سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi lool te wéral la ak mboolem njabootu Serigne Touba gi fi teew yéen ñëpp, ci sa njiit ak Serigne Abdou Lahad Mbacké mi ak seeni njaboot. Di jaajëfal tamit magi dëkk bi, ñi nga xamante bi ñoo dëkk, muy sëñ Jaga mi nga xamante bi mooy suñu xalifa, moom it dañ koy ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ay cëram. Mboolem moom mag ñi mu bokkal dëkk bi ñëpp teew nañ, ñu ngi leen di jaajëfal baax, di leen ñaanal jàmm. Li tax na man nag ma ne gone yi sens lañ am mooy dëkk bi am na yaar yoo xamante bi lu baax lu ne mas na fi am waaye mus fi am mbaa boog man fàttaliwu ma ko. Keroog bañ sosee kuréel bi nga xamante bi mooy kuréel Nour Daarayni di fi yëkkati xasida, laa ne leen da ngeen am sens waaye da ngeen war a góorgóorlu gën a takkuwaat nag. Fu ngeen dem nekk fay royukaay te ngeen bañ a dem fenn ñu leen di roy, ndax seeni baay nekkoon fi, seeni maam newoon fi, waaye kuréel bu ñuy toog di jàng xasida moom amu fi woon. Ay daayira nag amoon na fi yu ñu daan jébbale ji. Ba ca topp fii sama baay Serigne Mor Diagne, man de wax di yàlla ànd na ma ak moom fii ci tool yi, ñun ñoo daan bay fii, mu xamal ma barab bii, xamaloon na ko tamit ñu bare bari, muy yaa awa seen mais tamit xamaloon na ko ko. Kon bu gone yi ñëwee tey ñu am chance bu toll ni ba fi mag ñay nekk, ñoom ñëpp a ngi fi woon te ñu baax lañ woon, daan jaamu yàlla, waaye amuñu woon chance um nag seen xel nekk ci barab bii, nañ ko yeesal ak nañ ko defar. Kon sëñ Omar Sène mii ak Cheikh Mbacke mi ak Cheikh Fall Diagne mi ak Mbaye ak ñoom gone yi nga xamante bi ñoom ñëpp ñoo dëkk ci dëkk bi, seen pas-pas ak seen góorgóorlu ak seen bëgg lu baax moo waral tey lii ñu mën di ko jotal ba mu agsi ci mag ñi. Ndax nag kenn ku ci nekk li nga xamante bi moom la nit yàlla dogal ci moom da nga ko koy nangul. Ñoom la yàlla dogal ne fii bu doonaate dëkk tamit dañ leen koy sante, te di leen ñaanal nag ngeen doon ay mag te doon ay magi lislaam, ndax seen pas-pas ci dëkk bi ak seen yéene wane na lii. Barab bii doon na barab boo xamante bi ku ne amoon nga yéene yi suñu koy tege nii nga fekke ko. Kon nag ñun ñi ko fekkee ñi ngi sant yàlla bu baax, di xam ne daal sëñ Mor Diagne mi nga xam ne moo wattu woon barab bi dafa nekkoon ci kippaar ak maam Cheikh Ibra, ku ñuy wax baayam Serigne Mafal Diagne, te mu dëkkoon Xuru Mbàkke. Jamono jooju moo ko yoroon ca Xuru Mbàkke, ndax booba dafa amoon ak njaboot te amutoon góor, mu bëggoon ku koy wéttali, ñu joxoon ko sama baay Serigne Mor Diagne, mu ko daan wéttali, mu ko daan yónnil boppam ca maam Cheikh Ibra. Sama baay daana wax ne ñu bari daan ko seere fii, da daan yenu ay mbëppi ganaar ca Xuru Mbàkke ci boppam di waaxu ba Njaare, mu koy jox maam Cheikh Ibra Fall ci loxoom. Loolu moom ñëpp daa dëkk bépp seere nañ ko. Waaw, loolu kon ñëpp ñi fi ne.
Am na benn bis.
Waaw.
Sëñ Mor Talla Fall dafa yàlla yokk leeram. Asamaan si xiin, mu ñëw ci buntu kër gi, maam Cheikh ne ci biir, moo fekk moo ko woolu. Mbëkk ne ñu ci bari dañoo mel ni man. Mu téye sëñ Mor Talla Fall ci biir kër gi. Man damaa wax turu góor ga, jox amee la sant. Ba taw ba commencé sàqi, góor ga daw dugg këram. Sëñ Mor Talla fekk maam Cheikh ci biir. Mu ne ko: "Waaw Mor Talla, yow sàggan gi noo def ba taw tee nii?" Mu ne ko: "Diw de moo ma téye woon ci buntu bi ne rek ji diju." Mu ne maam Cheikh ne: "Woo leen ma diw joxaane, woo leen ma diw joxaane." Ba ñetti yoon ñu daw woo ko de kay wuyu maam Cheikh. Mu tëb ca lal ba mu tëddoon. Jabar ji ne ko: "Doo ma fi bàyyi." Bu muy génnee ba dal dund ko wàcc ko ca ñemoon. Mu ne ko: "Bu la fa dënn ko fekk nii la def mooy leen Mor Talla Fall lu seen borom bokku ci." Kon li ma la wax daal lu dëgg la, Baye Mor ku fi yàgg la, ku fi yàgg taxaw maam Cheikh la. Lu wax lu maam Cheikh ma wax na ma ci loo xam ne dama mënta ne tey mën naa ko nettali. Lii nag wax dëgg yàlla du ne daanaka ko waxtaan ak moom, waaye so musuma nettali li ma wax dëgg laajuma ko it nag, waaye mos dëgg yàlla keroog ba Cheikh Fall mi wax ma ko laa koy ah man de weddiwuma ko. Baye Mor de bu ko waxee fu wér la ko teg, waaye man de wax dëgg loolu suñu waxtaan maa ngi mos cee egg. Waaye nag bari na lu ma wax gàññ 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 de, ndax su ma masaa jaaxle ba toog wetam de, lu ma wax su ma ci jaaree du ma pakk pakk, lu ma fen lu ma wér, ndax sama bàyyi koy joxe sagar moo nu yar ñu ñëpp. Waaye li ma wóor moo di moom daal barab bi daal leen rek moo ci des, futtiku liggéey te ñaan yàlla saabal ñu fekke ko yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla bàyyi leen seen am xel, yàlla bàyyi leen seen kattan, yàlla bu ñu leen ko nettali barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ndiaga. Waaw, xam naa Cheikh Diagne, Cheikh Diagne, doomi sëñ Mor Diagne njëkkër ma jeey. Waaw, xam naa dañuy far tënk kàddu yi rek, mooy di xam ne daal mag moo xam ne nekkoon na ci dëkk bi, waaye ñëpp a ko joxoon wàccuwaayam. Ndax li taxoon ñu jox ko ko tamit, boo ma saan toog ci moom daan la maam Cheikh Ibra nee na ci lu wér loo xamante bi mag ñëpp a ko mënoon a seere. Daawu la wax ne diw nee na maam Cheikh Ibra, daan la wax ne maam Cheikh Ibra nee na. Kon loola barab bii wax dëgg Yàlla bu fekkee daana ko tegtale bu yàgg, ñun ñu doonoon ak njabootam ñu nekk fi, mu koy tegtale ba sët yi ñëw seeni xel na ci nan ko yeesalaat ak kent Yàlla la. Kon ñi ngi sant Yàlla baax, di leen ñaanal lépp luñ ci yéene rek Yàlla nañ ko mën a def. Li Sëñ Abdou Lahad mii waxit moom la ñu gën a dëggal, maanaam képp koo xam ne suñ borom dénk na la kattan wala doole wala wërsëg wala lu mu mën a doon, ñu xam ne barab bii daara lañ ko bëgg a def. Fii de am nañ pas-pasab ci ndigalal sëriñ bi, juma lañ koy def, waaye barab yi ko wër dañ fay bëgg a def daara joo xamante bi képp ku am sa doom boo ko fi indee mën fay jàngal Alxuraan, xam fi Yàlla, xam fi yonent bi, xam fi sëriñ bi. Loolu mooy pas-pasab waa dëkk bi yëpp nag. Waaye nag soxlawuñ ci leneen loo xam ne lu may daal barab bi jaamu Yàlla daal lañ fi bëgg. Jaamu Yàlla googu nag lu mu gën a taaru ak lu mu gën a mucc ayib moo ñu gënal. Kon ñi ngi sant mag ñi baax a baax, leen ñaanal suñu borom guddal fan yi loolu te wéral cër yi.
Ne mënoo leen a fay lu leen tax a ñëw Nja. Te tolloon na ay jamono doxoon nañ ci Ageroute bañ nangul ñoo latarine diggante Dang ak Nja en attendant, waaye bi régime bi la wàccee, régime bi ci nekk mënuñoo fexe ba dossier boobu avancé. Courant yi ñu fi doon installé it, booy dem ci dëkk dëkkaan yi da nga dem ci kër goo xam ne danañ soxla ñetti poto, ñii soxla juróom, ñii soxla lu ko ëpp, xam ne mënuñoo installé courant ci seen kër. Loolu it état rek lañ ciy xaar, ndax mboolem lu état di warloo, lu nit di warloo ak état, ñoom dañ koy def ci diggante ay impôt ak loo xam ne état bi da leen koy teg rek, tegoon nañ ko. État nag warteefam mooy fu ay ne doomu aadama nekk, seen santé, seen sécurité, seen éducation la ca war mu def ko. Loolu ñu ngi ciy tàllal loxo état, xam ne dëkk la boo xam ne daal maanaam lu fi waay def wenn xeer wu rey ñaari picc la, ndax bu dee lu nit di soxla ci wàllu saayir, nombre électeurs yi fi nekk bari na, bu dee ci wàllu baatin borom dëkk bi moom day fay. Waaw, loolu ñu ngi koy lancé mboolem autorités yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg, di ko tàmbalee ci maire, sous-préfet, préfet, gouverneur ba ci ministre bi. Dëkk la daal boo xam ne ñi fiy dund dañ leen a yar ñuy ay doomi daara, duñ manifester, duñ ñaxtu, waaye jafe-jafe moom am na fi, ndax dëkk moom boo nee yoon ne ndox rek bu fa ñàkkee jafe-jafe am na. Te loolu moom ak fajuwaay, bala ngaa faju da nga dox 5 kilomètres, léeg-léeg nga dox 9, waaw, dox 9 kilomètres wala nga dox 5 kilomètres door a faju. Loolu lépp nag day baax comme ñoom ñoo gàlloo mbiri jaam ñi ci saayir, ñu gaaral leen ko bañ dégg ko ba bu ëllëgee duñ mën ne xamuñu woon loolu. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu dee am na fu nga xam ne nii képp kuy dégg suñu kaddu te waroon faa mën a jaarale addiyam ngir Nja. Loolu bu dee mënu na ngir wax ko ci écran bi.
Waaw.
Bu ko defee mën ngeen diw sàngam tudd ay nit.
Waaw.
Ngeen joxe seen i numéro.
Incha allah. Léegi suñ paree, Cheikh Ibra Fall Diagne mi dana def benn application boo xam ne dina ko tasaare ci groupe yi ak ci booy monter sa vidéo bi, defaale fa numéro Wave ak numéro Orange Money, joxe ko joxe gu leer goo xam ne da nga koy affiché ci sa écran. Waaw kay, bu ko defee nga def ko foofu ci audio yi, bu ko defee danañ ko amaale, ku ci bëgg a joxe sa addiya nga mën ko faa jaarale. Waaw, liñ doon wax ci Baye Mor Diagne it, kii day doomam, dana am ñoo du ci mën a egg. Man moom ñi ma gis ñuy ay murit, ku ci raw Baye Mor Diagne amut. Léeg-léeg nga dégg sama classe gi sax di wax Cheikh Ibra, waaye maam saa maam Cheikh Ibra lay wax. Waaw, taalibe maam Mor Jaar la, waaye kee mu ko tudde pas-pas la. Kenn la moom. Fa mu nekk nag, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam ak mboolem julli yam fa nekkal. Xam ne lii ne bu dee njariñ da ciy génn, ñu yaakaar ko ci te muy am, day am pourcentage. Voilà, kulli xaal lu fay def ci lu baax rek moom dana ci am pourcentage. Waaw, jërëjëf, tubaarkalla.
Xam naa dañuy jox kilifa gi sëñ Mor bu dee am.
Sëñ Abdou Lahad wax rek, maanaam li ma wax léegi, Nja gi moom buur faloon nit, faloo na fi, folli nañ fi nit, fal nañ fi nit. Te li ma wax bu yaatoo, man mu ñàkk fayda mii rek, mu ñàkk solo mii rek, nit fekk na ma fii ma fal ko fi, te yaakaar naa dana ko dégg nag. Waaw, sàkkantuma nag mag ña, te man awma solo. Fii moom lu fi nit wut rek dana ko am. Ndax am na kilifa gu ma nettali ne ma maam Cheikh bi mu ñëw fii si sëñ Thierno Aïssa di ko seet si, di ko nuyu si, ne bi mu ñëw dafa fekk sëñ Thierno Aïssa am ab taalibeem Ab sa taalibeem séeréer boo xam ne ni da doon yar ak ay jur. Yàlla dogal mu am fa nag woo xam ne nii nag wu ràññeeku la, woo xam ne nii ñemewu ko. Nag wu yéeme sax, ñemewu ko. Ki ma ko nettali tamit mi ngi dund, dana ko dégg li may wax. Mu ñëw yót ko maam Thierno Aïssa addiya. Sëñ Thierno Aïssa gis nag wa daan ne ko demal nga teel ma ko sa gétt ga. Séeréer ba dem yóbbuwaat nag wa teel ko fa. Jamono yi maam Seex di ñëw si sëñ Thierno Aïssa ngir nuyu si ko, ba mu ñëwee sëñ Thierno Aïssa yónnee nag wa ngir di ko ko terale. Bi maam Seex ñëwee daf ne hee Thierno Aïssa, nag wi mu may ganaleel de moo desoon xare Badar, moom la may ganaleel nii. Waaw, moom nag wa desoon xare Badar de, bañ ba nag yañ doon jëfandikoo xare Badar de, nag wa sa desoon moom la may ganalee nii. Cey waa di Ceerno, loolu maga wax na ma ko. Kon dëkk bi maanaam dafa doonoon dëkk bu làqu, te nag lu ne ak fam war a feeñe. Kon baye boo yéen ndaw yi ngeen sant Yàlla, xam ne lii lu ne rek ka ko war. Yoonu sëñ Tuubaa moo demee noonu. Sëñ Abdou Lahad kan moo ko gënoon a bëgg ay am njàng ak kaamil ak lee daa mënoon a def université, mënu ko woon, du wàllam. Yoonu sëñ Tuubaa moom ku si nekk ak sa wàll. Saa su agsee sëñ Tuubaa jege la nga def ko. Kenn munta def loo moomut. Sëñ Tuubaa noonu la ay mbiram di doxee. Lii nag ñun ndaw ñi la ko jagleel, waaye mag ñi amoon baatin xam lépp ñu ngi fi woon, waaye sëñuñu ko woon, du seen wàll. Lay seen wàll def nañ ko, dem nañ. Lii nag mooy suñ wàll. Na ngeen si futteeku, nañ si futteeku te bañ see yaakaar ay état ak dara. Jumaay Tuubaa jee ba koy sëñ Fallou liggéey, mbay la ko liggéeyee, mbay ñuy bay di dem di ñëw. Nañ ñaan sama borom mii mu defal ñu nawet yu barkeel. Nawet yu barkeel lu mënut amut. Waaw, nañ ñaan sama borom mu defal ñu nawet yu barkeel, ñu fas yéenu fii fi fépp ni kër sëñ Tuubaa yëpp mel, mu mel ko mbaa mu raw ko. Ku si yeex tamit da nga naan su ma yëgoon rek, ndax moom tàmbali nañ ko te day dem moom. Waaw, day dem. Ku def dana dem, ku defut day dem. Li olof yi wax, bërigo bu teg si mbartal rek la, soo laalee mu dem, boo laalul mu dem. Kon nag ku yabu teg sa loxo mu dem, ñu tuddaale la. Dañ lay tuddaale dong, waaye kenn du si def dara nag de. Mag ñi ak sëñ bi, sëñ bi bëgg mu feeñ moo koy defaral boppam. Xanaa dañ say nekk rek di rumbaloo di dem, waaye moom moo koy defal boppam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ngay ñaan rek sëñ bi nga ñu dogul ñu ci suñu waxukaay gi nga xam ne kilifa gi moo ko yable, muy docteur Balla Mbacké Mboup. Mu ngi Touba Sam Jaxate, dafa am ngant moo tax ñëwul. Léegi daal lépp lu ngeen fi inauguré nii ñu ko ànd ak yéen ci tegu xeer wi ci barkeb sëñ Thierno Aïssa moomu ak mag ñi nga xam ne ñoo doon muritu sëriñ bi ba laq ngërëmam, darajee Cheikh Ibrahima Fall murit bu mag bi. Lépp lu ngeen fi inauguré rek na ko Khidma 28 ànd ak yéen, te équipe bi na ñëpp wér, nañu am xewal, nañu ànd ak yéen rek ba mu sotti colet rek te daje ci ngërëmul sëñ bi. Loolu nga fasaale ñu ko ci biir ñaan gi.
Waaw, moom sens bi mooy rajo yi bëri na fi di. Man xam naa rajo, sëñ Laat mi xam na, ñi xam nañ ay rajo di. Yéen a ñëw jël si ko, kon kay am ngeen sens. Li ngeen fi bëgg rek ñaan leen ko moom. Waaw, ak sëñ Fallou. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdinas siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin. Summa qasat quluubuhum min ba'di zaalika fa hiya kal hijaarati aw ashaddu qaswatan min hijaarati maa yatafajjaru minhu al-anhaaru wa minhaa lammaa yashaqqaqu wa minhaa lammaa yahbitu min khashyati llaahi wa maa llaahu bi ghaafilin ammaa ta'maluun. Salli ala saalihu wa huwa muslimun saadiqun sidqun salaatu man aamana lam yaxafi ala nabi muntaqa si sayfi. Yaa rabbana salli ala maxsuusi bi hissi wa majdi ala maxsuusi. Ndimbale yéen mën a tawfeex, fan wu gudd wànda wér, wërsëg wànda barke, mucc mucc ba. Salli ala muxtaari fi kullama wa bashiranna bi nasmi afla rusi am aju faju barke Xaadim Rasul.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.